Ginnaaw bi nu santee Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Na ñépp wax Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Bu loolu paasee, ñu leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëñ Taala, mu tegal ñu ci mbooleem mbokk taalibe yépp. Di leen ndokkeel ci màggal gi, di leen ci siyaar, di leen ci baalu àq, di xam ne bis bi bisub sant la, comme ni ko Sëñ Bamba waxee rek, ñu bàyyi ko xel. Liggéey Sëñ Touba mi ngi ci dëkk bi, kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ci bokk yem. Te ku ne xam na ne Sëñ Touba dafa am fay te ñemewut bor. Kon nan ci bàyyi xel ci fànn yépp, ndax liggéey bi bari na bari goo xam ne ñëpp yaa xaj nañ ci, te mënuñu fay def lu ko gën a kawe. Li ci premier bi mooy daayira bi ñuy taxawal di ko def, ci la lépp di sosoo. Ku ci mënta ñëw tamit, léegi moom àdduna bi foo toog mën ngaa dugal sa àddiya, ndax alxamis ji 5000 la ñuy dugal kenn ku nekk, moom lañ dajale ba mu bari ñu yóbbu ko Sëñ Muntaxa, moom la ñuy waajal ko yóbbu nii. Li ci des social la boo xam ne am na ay mbokk taalibe yu ne ci dëkk bi yoo xam ne dañ leen ciy dimbali. Li ci des tamit mooy jàng alxuraan ak xasida, mënuñoo def lu paase loolu. Kon képp koo xam ne sori nga tamit mënoo ñëw, fexeel bu alxamisee nga lijjanti alliance ñu dugg jox la ko nga dugal ko ci, wàññiwut dara. Ndax waqti Sëñ Tuuba, waqti bi mu ne da Sëñ Tuuba dafa lim ñuy woo muy ñu sant la ko boromam. Kon ko woowu ñu sant ko, ñun la bëgg a dimbali, moom suñu borom defal na ko lépp ba pare. Kon nan bàyyi xel liggéey Sëñ Tuuba bi, luñ fiy wut ci dëkk bi rek ci liggéey Sëñ Tuuba bi la gën a gaawe. Ñu bañ a xool tamit Maam Thierno mi nga xam ne si moo yor ay bi boppam, nga seen ko ca liggéey ba mu jiite, nga daa liggéey bi da man du ma ca def, ndax waa ji ko jiite daal, wala Maam Thierno mi jiite liggéey bi daal du dara, nangam nangam. Yow li ngay def xoolal Sëñ Tuuba rek. Li ma mën a waat Sëñ Tuuba ak bisu màggal gi, lépp lu waay joxe ngir jëm Sëñ Tuuba dana yegg fa mu jëm. Fii ñii fi nekk jiite liggéey bi ay jàmbaar lan, ay góor lan, ay liggéeykat lan. Ñoom du not mukk di notti. Not di notti nag mooy xam nga lan, liggéey Sëñ Tuuba lu ñu jox la dara lu jëm Sëñ Tuuba nga téye ko sa bopp. Ñii fi nekk jiite liggéey bi du not mukk di notti. Gis ñaa ci màggal gi lu fi waay joxe dana dem ci Sëñ Muntaxa, bu waree dem ci Tuuba ci kanam dana ca dem, bu waree dem ci kun war a dimbali dana ci dem. Kon ku ciy joxe bu mu xool Maam Thierno ay ayibam wala Bamba Ñang wala Sëñ Mor Talla Sall nga ne kama gis sa taabal je ba daal liggéey bi safar ma ndax gaa yi ko jiite daal dun dara nangam nangam. Yow bu mu la intéressé, na nga xool Sëñ Tuuba mi tax ngi koy def. Noonu la demee ci kilifa yi fiy ñëw, koo ci ku fi ñëw di sët Sëñ Tuuba la nga koy jox, na nga ko jox te Sëñ Tuuba tax, bul ko xool ci moom na mel. Fii koo fi xool rek seetantal ko ba ci biir da nga gis ci moom ay ayib yoo xam ne doo ko kiiloo. Fii suñ borom rek mooy suturaal nit ñi. Ku nekk na nekk ci li nga war a nekk, say ayib bu bopp doy la, nga bañ a lijjanti mbiri jàmbur. Ndax ñun li nu sonal mooy li may wax Sëñ Taar rek, inna ba'da sanna ismun wala tajassasu wala yaqtab ba'dukum bi ba'din ayyubi ahadukum an yaqula laxma axihi maytan fa karihtum wattaqullaha inna Allaha tawwabun rahim. Aaya boobu nag xam naa Sëñ Taala dina wax bëgg nga ko, waaye day suñ jafe-jafe ñun sénégalais, loo tax ñu koy fàttali. Maanaam kenn ku nekk bu doon njort ci sa moroom lu rafet, bañ a luñ jay mbiram, bañ koo jëw, te sa ay bopp doy na la, kon dem nan bu yàgg. Loolu rek moo ñu tënk, ñu bàyyi xel loolu. Ginnaaw loolu nag, màggal gi ku ne xam ne bisu sant la, bisu bernde la, waaye.